Peut-être du service d'ordre yi rek ñoo tiré, mën na am yeneen ñi nga xam ne neneen la ñu deewee. Pour man, côté loolu rek war na tax ñu leeral, ñu def enquête.
Mais waaw.
Waaw.
Pour ñu def enquête nag, tey jii nii mënoo ko. Xam nga lu tax mënoo ko? Ndaxte kii toog ci page X am ne maa taal Auchan, ngénte laa jógee taal ko. Yéen defe naa gis ngeen ko. Man de boo bëggee ma yónnee la ko léegi léegi. Man ak diw ak diw ñoo àndoon. Bañ ko taalee après damaa daw dem Ziguinchor, ñu ma jógee fa daw dem Bissau. Nit ka bind loolu noonu, bu dul woon loi d'amnistie bii, procureur da ko naan kaay. Ministre bii toog ne Bambey bu tàkkoon maa ko taal, bu dul woon loi d'amnistie, procureur mën na ne kaay. Xale bii ne diw ak diw moo ma jox, ñoo ma doon financé pour ñu defar cocktail Molotov di taal dëkk bi, moom ak ñu mu tudd dañ leen di ne kaay. Kon tant que cette loi d'amnistie est là, abrogé wuñu ko, ku mu neex jëfuur wax la mu defoon te du mujj fenn. Donc man maa d'accord ak yow, dañoo bëgg mu leer, dañoo bëgg a xam ndax ba Antoine Diome di naan force occulte, force spéciale, est-ce que c'était des créations de son esprit wala est-ce que c'était des réalités? Dañoo bëgg a xam ndax ñu ne dañoo bëggoon attaquer TER bi, te ñenn ñi ñu ngi siy tuumal ni loolu moo waraloon ñu jàpp Cheikh Bara Ndiaye, que moo leen financé woon pour ñu dem taali TER bi. Est-ce que loolu dëgg la am du dëgg? Man dama si am jarbaat boo xam ne il a fait un an en prison, ñu koy toppee ni moom dafa def naka su dul noonu. Damaa bëgg a xam ndax dëgg la am du dëgg, et ainsi de suite, ainsi de suite. Donc loolu noonu ñu bëgg xam ñun yëpp, lenn tere nañu koo xam moo di ni dañoo jël benn loi, jël lépp ne mbëpp ci kawam, bu ci kenn laal, bu ci kenn wax. Kon nag nañ teggi loolu, mais nag buñ koy teggi, bu mu doon partiellement, na doon totalement.
Man sama question mooy ci loi amnistie boobu, dañu dégg maître Aïssata Tall Sall mu wax ci ne buñ ko teggee, maanaam buñ ko dindee, dafay mel ni Sénégal fi ñu koy dugal duñ ko comprendre, maanaam fi Sénégal nar a jëm lañ dul xam. Bëgg naa comprendre comme li Omar Faye wax léegi, moom boo ko déggee mu wax ñu teg loi amnistie bi ci suuf, mook maître Aïssata Tall Sall daanaka ñoo bokk même gis-gis. Ñoom ñu ngi wax ne li tax ñu ne partial la, bokk na ci ay koppar yoo xam ne bu ñu dindee loi amnistie bi, force da koy laajaat, maanaam xaalis gu bari buñ ci nar a ñàkkaat, ndax déjà génne nañu 5 milliards ci jox ko ñenn ñi nga xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan, ñi amee ci gaañu gaañu. Donc sa jàngat par rapport ak loi bi, jàppoon ni buñ ko dindee du nekk danger pour Sénégal? Maanaam bu ñu dindee loi bi lépp lépp, du nekk benn danger boo xam ne Sénégal da ciy duggaat?
Mais si guute lañ jëm. Non, Bassirou wax na lépp. Dafa am junju. Réew dafay am junju pour ñu comprendre ko. Gis nga booy teg, boo gisee parfois bu ñu laalee suñu institution ñuy wax, am na lu tax. Suñu institution bi ñu koy wax, gis nga keroog bi ñuy, boo déggee gars yi plus souvent bu ñu attaqué police wala gendarmerie, ñooy leen bàyyi leen ñi ngeen di attaqué, mooy xam nañ li ñuy wax parce que ëllëg la ñuy sóor. Mais loi d'amnistie bi boo ko dindee, foo jëm? Si ay nit nga jëm, ay civil nga jëm wala si ay militaire? Di nga entendre ay militaire yu bëri. Dafa am loo xamante ni raison garder moo gën. Secret d'état dafa am, kenn du ko caaxaane, te ñii dañuy caaxaane secret d'état. Moo tax ma ne niw réew dina am fu mu toll, jàmm moo gën ay. Boo amul solution, ñu jéem la utal solution ci urgence sénégalais. Mais boo bëggee indi lii, da nga yee fitna, di nga déglu ay civil, di nga déglu ay généraux, di nga déglu ay colonel, di nga déglu ay ñeneen ak ñeneen ñeneen ñeneen. Lan la mën a jural ci réew mi? Guuta boobu la ñuy bajal Sénégal. Moo tax ñu wax ne il faut savoir raison garder.
Mais Omar, dafa am leneen lu si am, maanaam gis nañ fi ay vidéo yoo xamante ni Massakou Fofana mi ngi wax naan ñi rey duñ ci accentuer tout simplement ci ñi nga xamante ni ay policiers lañ wala ñu nekk ay gendarme.
Am na yeneen civil yoroon kii.
Gis ci ay vidéo yoo xamante ni ay civil.
Numéro 9 bi.
Yor ay armes.
Mais on est d'accord.
D'accord.
Léegi nag loolu peut-être dina nekk ci xolu nit ki daal ni kii nii di rek kan moo ko yabal ak lu ni mel. Loolu.
Waaw, mais moo tax nag léegi nag Waaw, mais c'est-à-dire que
ñu bëgg ko. Moi, je parle par rapport ak moom li muy wax ni. Pour Ñu stabiliser dëkk bi ci par rapport ak li nga xam moom moo di amnistie bi.
Ma wax la benn affaire. Dama lay wax dara de.
Dama lay wax benn affaire. Réew mi, communication moo toll fenn fi ak réseaux sociaux yi. Ba léegi lu am léegi une minute, deuxième minute bi nga gis ko. Mais dund nañ ci réew mi yoo xamante nii ne ay nit dund nañ fii si la seen àdduna yàqu ba léegi. Mais réew mooy toll fenn comme fi Sénégal toll, bul yee fitna pour intérêt
réew mi.
Réew mi. Te Sénégal dafa toll foofu parce que dañu jóge ci tournant bu garaaw. Am na loo xamante ni boo ko yeewaatee rek,
On a frôlé le pire de.
du baax ci réew mi, te bëgguñu egg foofu. Moo tax ma ne li am dafa metti. Metti na ñëpp, mais li ñu soxla mooy ku nekk Yàlla may la xolu muñ ak nga jëlale au nom de la stabilité du pays.
Surtout que pétrole bi, gaz bi.
Mais moom la, au nom de la stabilité du pays, parce que réew mi moo soxla. Te am na ñoo xamante ne amoon nañ intérêt, régime bi ñëw amatuñ ci intérêt. Tey bu ñu sañoon jàmm bañ a am ci réew mi.
Waaw, ça c'est vrai.
Parce que gis nañ ay pays fii yoo xamante ne am nañ pétrole, gaz.
Mais bien sûr.
Mais tout le temps dañuy xool
Dafa am yoo xamante ni ne ci ay tension la ñuy amee alal.
Exactement.
Les rentiers de la tension.
Ci tension la ñuy amee alal. Bu amul lu ñu neex, lu leen neex. Yenn saa yi sax avec les armes là, les industries là yi nga xam ne ñoo yor armement yi. Mais yenn saa yi ñu jéem a créer benn xeer pour jaay seen arme. Industrie pharmaceutique pareil et tant d'autres pareil.
Créer feebar pour
Créer feebar pour jaay seen affaire.
Seeni vaccin. Waaw.
Am na benn film bu ma seetaan benn bés. Américains yi bëgg a songu benn réew, xamuñu ni ñuy def. Dañu jël seen doomu réew yóbbu ko foofu, rey ko fa, ne yow yéen a ko rey. Pour songu loolu. Est-ce que dégg nga li ma wax?
Daf leen koy jaral. Daf leen koy jaral.
Waaw, sacrifice.
Li am moom laa lay wax, metti na, mais bu ñu yee fitna, parce que fitna boobu fu muy jëmee réew mi kenn xamul fu muy toll.
Te du ñu arrangé.
Te waxuñu waxu nii rek.
Du ñu arrangé.
Du ñu arrangé.
D'accord.
Moo tax li ñuy jot a dund ko, nañu nëb nëbal bàyyi la ñu war a mën a def ngir askan wi ak ñenn ñi ngi defal leen ko ci sutura. Mais est-ce que xam nga ne man su ma nekkoon président, ñi ñuy dimbali nii kenn du ko yëg. Tey mën nañu dimbali ko xamante ni dafa yàqule, wala dafa am ku mu deele te doomu aadama du ko yëg.
Ñu jàppale leen ci suuf.
Dinañ ko jàppale ci ni mu gën a rafete ci sutura te doomu aadama du ko yëg. Ba pare liggéey nag ngir réew mi. Mais instant bi nii liggéey amatul ba léegi, nit ñi ci fi ne lañ nekk.
C'est vrai que xaalis bi fu mu dugg ba ñëpp yëg ko, kër yu bari dina tas.
Mais man, mais dama ne la ba léegi réew mi ci fitna la nekk, amagul jàmm ba léegi te soxla nañ ko. Nañu bàyyi fitna bi ak communication ci yenn yi baaxul. Ba léegi si loolu lañ xoolal ñu suñu waxtaan. Dañu wax gaz. Est-ce que débat nañ ci gaz bi?
Te instant bi nii.
Est-ce que débat nañ ci pétrole bi?
Mi ngi ci kii bi.
Est-ce que débat nañ ci économie bi?
Commencé Na, commencé na.
Est-ce que débat nañ wax rek?
Waaw.
Bi ñu waxee ba léegi yëpp yu ñuy wax lu yee fitna la. Te débat boobu la gars yi bëgg diñ ci alimenter te bu soxlootuñ ko.
Déedéet.
Et pourtant moo war nañu mën a orienter sunu ay jeunes ñu dem jàngi.
Mais ci leneen.
Si wàllum pétrole.
Mais maa la ko wax.
Wàllum gaz, pour à l'avenir ñu mën a am métier.
Mais Mais bien sûr.
Ay étranger duñu ñëw. di Voilà, di ko xëccoog ñun.
Parce que ëpp yi si ëpp yi lañ nekk.
Absolument.
Ci ëpp yooyu lañ nekk. Tey.
Orientation yi dafa
Léegi yow yaa ngi yaa pourtant yow dañ bi ñuy nekk xale ñun ñëpp dañu naan laaj loo bëgg a nekk, nga ne aviateur. Am na centre léegi fii Sénégal buy former ay aviateur. Am na centre, am na atelier bu assurer maintenance des avions dans ce pays maintenant.
Waaw, ça c'est vrai.
Tey suñu position géographique, suñu aéroport mën nañu indil ay milliards yoo xam ne sax mën a aéroport mën na indil milliards yu pétrole mënul indi. Xam nga loolu mënoo ko xam. Parce que pétrole lañ la gëmloo ak gaz. Tey li ñeneen mën a indi xamuñu ko Sénégalais yi. Ba pare ku am sa kër ñooy da ko sàcc.
Waaw.
8000 hectares.
Mais bare na si tamit.
Non mais dama ne la lu am.
Non mais Omar, loolu bare na si.
8000 hectares.
Non, ma ne man bi ñu ma waxee jour bi ñu ma waxee ne ma.
Waaw.
Loolu bare na si.
Sonko mi ngi dëkk cité kër góor gi. May leen war na fa mën dëkk.
Dëgg dëgg.
Diomaye mi ngi dëkk fi, may leen war na fa mën dëkk.
Dëgg.
Noonu la Yàlla mën a may nit moom ay milliards.
Maanaam yéene bi.
Man Omar Faye, président de la République, du ma jaar ci appel d'offre pour créer ay milliards. Dinaa xool Sénégalais bu nekk ka fa gën a baax, ma xam ne kii secteur bi ay na fa, ma jox ko doole mu doon une chaîne de valeur.
Parce que réew yëpp noonu la ñuy def.
Dooleel seen.
Damay dooleel ay nit, ñu dooleel ak réew mi.
Mais tey jii.
Mais loolu d'accord nañu, nangu nañu.
Mais tey jii boo toogee nga ne Dangote, di ko ndamoo.
Waaw.
Dëgg la.
Est-ce que xam nga ni il y a 25 ans ci ginnaaw, Obasanjo moo jël ay hommes d'affaires, mooy leen kaay leen.
Waaye yëkkati leen.
Yëkkati leen.
Secteur bu nekk.